Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali leen rek ba tey ñu ngi ak yéen ci daaray Xidmatul Xadim, ñuy jàppalante ak yéen rek suñu kemtalaayal kàttan ci li nga xam ne mooy mbindum Cheikh Ahmadou Bamba, ci li nga xam ne bàyyil nañu ko fi, xamal nañ ci lépp lu ñu war a xam ci suñu diine ak lépp lu ñu war a xam ci loo xam ne danañu teg ci aw yoon ba ñu mën a am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, ak itam lépp loo xam ne danañu teg ci aw yoon bañ mën a yéwénal suñu dund ci kaw suuf, suñu digganteeg suñu moroomu doomu aadama yépp. Tey ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen téere ci ay téereem. Téere bi ñu jël tey nag mooy Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan di téere boo xam ne dafa jëm ci tasawuf. Tasawuf mooy li nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam itam, mooy toppatoo xelam ak xolam ak ruuxam, bëgg a fóot sama xel ci lépp lu dëppoowul ak ngërëmal Yàlla, mu leer naññ moom xel mi, fóot sab xol ci lépp lu dëppoowul ak ngërëmal Yàlla, mu set wecc, dundal itam sa ruu ba nga mën di yëg sa borom subhaanahu wa taala, tàggat say cër ba ñu sawar ci jëfal Yàlla. Mu nekk téere boo xam ne foofu fi la jëm, nga xam ne daf lay joxoñ yoon wi nga xam ne soo ci jaaree sam xel dana leer nañ, sa xol dana set, sa ruu dana dund, da nga mën a jege sa borom subhaanahu wa taala, da nga mën a am ngërëmam. Nga xam ne yëmul sax ci tegtal la rek yoon woowu di la ko niital, waaye sax day mujj di la ci jox ay ndigal. Nga xam ne da nga gis ci biir téere bi yu mu digle yu bari ci ay jëf yu baax, di la wax ne nga def ko baax na, ndax dana def nii sama xel, dana def nii sa xol, dana def nii sa ruu. Kon téere la boo xam ne dafa boole di la xamal ak di la dunduloo, da lay xamal yoon wi lay yu jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, waaye sax di la ci teg, di la ci womat bu baax a baax. Kon téere la bu am solo ci téere yi nga xam ne def na ko. Insha allahu taala tey moom la ñuy tàmbali ak yéen. Ñu koy tàmbalee fi nga xam ne ndaka jekk rek fi la tàmbalee téere yi ñu romb yépp, muy bismillahi arrahmani arrahim, nekk baat yoo xam ne barkeel na lool, làmmiñ sax war naa sawar ci di ko tudd, di wax ne yaa ngi tàmbali loo xam ne yaa ngi koy tàmbalee ci nammeelul Yàlla mi nga xam ne mooy rahman te itam mooy rahim. Yaa ngi tàmbali loo xam ne yaa ngi koy tàmbalee ci barkeb sunu borom mi nga xam ne mooy rahman te itam moom mooy rahim. Yaa ngi tàmbali loo xam ne yaa ngi koy tàmbalee ci ndimbalul Yàlla mi nga xam ne moom mooy rahman te itam mooy rahim. Ñu wax ko ci li ñu romb lépp rek. Kon ñu ngi tàmbalee ci turu Yàlla muy Allah, Yàlla mi nga xam ne mooy rahman te itam mooy rahim. Rahman ak rahim di tur yi tegtali yërmande ci sunu borom subhanahu wa taala. Rahman di yërmande àddina ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala lawal na ko ci li mu bind lépp. Mu yërmande joo xam ne lépp lu Yàlla bind rek am na ci wàll. Nga xam ne loolu mooy yërmande rahman, sunu borom subhanahu wa taala lawal ko ci li mu bind lépp. Yërmande rahim di yërmande ji nga xam ne moom la jox ñi nga xam ne ñoo ko gëm, wa kaana bil muminina rahiman. Nga xam ne matadik doomu aadama gi ñu topp ba ñuy faral di def ay bàkkaar wala ñu doxe baa nu waxe nu dëppoowut ak ngërëmam, yooyu yëpp yërmande rahim jooju sun borom subhanahu wa taala danañu ko jox ëllëg bañ tàqali ko mboolem sayyi'aat yu nekk ci ñun, mu dugal ñu aljanna. Nee na wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Kon yërmande Yàlla la joo xam ne suñ borom daf koo jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, muy rahim. Mu teg ci ne salla, Yàlla na dolli tedd nga, allahu Yàlla, ala sayidina ci suñu sang Muhammadin te mooy Muhammad, wa sallama te dolli ko ak musal, tasliman ak mucc. Nee na Yàlla mu màgg mu kawe mi, Yàlla na dolli tedd nga ci suñu sang bi nga xam ne moo ñu gën ñun ñëpp, muy Muhammad.
Yàlla na ko suñu borom defal salaatu wasalaam. Naka jekk ko xam moom xam ne waxuma la sax ab tàmbaleem, waaye biiri mbindam sax du wax mukk ba toll ci yonent bi te deful salaatu jëme ci moom. Te xam nga ko it, xam ngoo xam ne xam nga ne ñaare du wax ñaari bind ñett te tudd ko, te fu mu ko tudde rek dana julli ci moom door a jàll. Mu ne faman kaana, képp koo xam ne nekk na yarjoo di yaakaar liqaa rabbihi, dajeeg boroomam, fal yaamal, nay jëf, xamalan jëf, saalixan ju baax, wala yushrik, te bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu gi muy jaamu boroomam, ahadan ak kenn, mooy bu mu bokkaale Yàlla ak kenn. Alquran la sun boroom subhanahu wa taala ne képp koo xam ne wóolu na ne dana dajeeg Yàlla rek, nay jëf-jëf ju baax. Képp koo xam ne gëm na dekk ak fay jëf, yarjo dañ koy firi rek yaakaar, waaye mooy kóolu. Képp ku wóolu ne dana dekk dajeeg boroomam, na jëf-jëf ju baax, fal yaamal amalan saalihan, ndax lu mu jëf rek moom la fay fekk. Kon na jëf-jëf ju baax ngir fekk ko ci boromam. Wala yushrik, bu mu bokkaale, bi ibadati rabbihi, ci jaamu boroomam, ahadan kenn. Bul bokkaale Yàlla ak kenn, bul bokkaale Yàlla ak leen. Loolu moom wax dëgg daa bokk ci yi nga xam ne rek suñ boroom subhaanahu wa taala nanguwu ko, nanguwu ko, nanguwu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na màkk 13 at yoo xam ne jàngale tawxiid rek ci la nekkoon, jëmmal gëm Yàlla ak wéetal ko ci xol yi. Cheikh Amadou Bamba daj na lu ne ngir jox ñu tawxiid, daj na lu ne lu ne rek ci diggante ak nasaraan yi ngir jox ñu tawxiid bu sell, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Kon waruñoo sàggan mukk rek ba di ko wàcc muy rot, waruñoo sàggan mukk ba di ko wàcc muy rot. Yàlla nañu ko gëm te itam nañu ko wéetal. Suñ borom subhaanahu wa taala nañu ko gëm te nañu ko wéetal. Nañu am imaan, nañu am tawxiid. Imaan mooy gëm sa borom, nangu ne lu am la, waaye tawxiid nga mu it mooy nga wéetal ko, kennal ko ci lépp. Ilahukum wa ilahun wahid, laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Nañu gëm Yàlla te nañu ko wéetal. Sëriñ bi ne man de foofu laa nekk, ndax allahu Yàlla rabbi mooy sama borom, wala ushriku te duma bokkaale bihi ak moom shay'an dara dara. Nee na man Yàlla mooy ki ma moom, mooy ki ma bind, moom te duma ko bokkaale ak lenn, duma ko bokkaale ak lenn. Wala xawla, amuñu pexe nag ci moytu mboolem li Yàlla tere ca na mu ko teree. Wala quwwata, amuñu kàttanu sax ca la mu digle ca na mu ko diglee, illa bihi, lu dul ci ndimbalam. Mooy rek bëgg nañu jëfe lépp luy ndigal, bëgg nañu bàyyi lépp luy tere, waaye nag néew nañu doole, néew doole koo xam ne xam nañ ne mënuñ ci lenn lu dul ci ndimbalal suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax ñu ñaan ko ne allahumma, yow buur bu màgg bi ci melo yi kawe yi, ijaal naa, Yàlla na nga ñu def, minal muttaqina, ñu bokk ci ñi nga xam ne wekk nañ la. Muttaqin mooy ñi nga xam ne wekk nañu suñu borom subhaanahu wa taala. Al muttaqin fii ñim ci jiblu mooy ñi nga xam ne wekk nañ suñu borom subhaanahu wa taala wegu jëfe ndigal ak bàyyi tere. Su Yàlla diglee rek nga def, ak lu mu naqare naqare sa bakkan danga ko not ba def ko ngir wekk Yàlla mi nga xam ne moom moo la ko digal. Su suñu borom subhaanahu wa taala tere itam da nga bàyyi, ak lu mu neex neex sa bakkan itam da nga ko not ngir bàyyi loola, ngir wekk sa borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moom moo la tere. Loolu mooy wekk Yàlla. Muttaqin mooy wekk suñu borom, waaye firiwut ragalu tiit. Loolu xawfu moo koy tekki. Xawfu mooy ragal mbugalum suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye bu ñu waxee taqwallahi mooy wekk Yàlla wegu bu diglee nga def ak lu mu metti metti, bu teree nga bàyyi ak lu mu neex neex. Daan na ñooñu allazina mooy ñi nga xam ne tataqabbalu da nga nangu minhum ci ñoom, mooy ñi nga xam ne da yaa ngi leen di nangul seeni jëf te di leen nangul seeni ñaan. Ñooñu la ñu ñaan Yàlla mu booleñ ci. Daan ne wala taj'alna, Yàlla boo ñu def nag, min allazina ñuy bokk ci ñi nga xam ne dalla sànku na sa'yuhum seeni jëf fil xayaati dunya ci dundub àdduna bi, te waxum ñoom yaxsiboona ña nga njort ne annahum ndaka ñoom yuxsinuna ña ngay rafetal sun xan ay jëf, sun xan jëf, ña ngay rafetal seeni jëf. Nee na Yàlla boo ñu boole mukk ci ñi nga xam ne seeni jëf daa sànku fii ci àdduna, ñu umpale ko jàpp ne la ñuy def lépp baax na te fekk la ñuy def nanguwoo ci dara. Loolu alquran moo ñu ko nettali. Hal unabbiukum bil axsarina amalan la wax, ndax duma leen xibaar ñi nga xam ne dañuy perte seeni jëf ëllëg.
Mel ni dañ ko ne bëgg nañ koo xam, mu ne allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunxan. Mooy ñi nga xam ne seen jëf fii ci àdduna lañ koy supprimer mu yàqu, niil, nekk habaan mansuur, ñu umpale ko, jàpp ne la ñuy def baax na, ba ëllëg ñu dikk te duñ fa fekk dara. Te loolu mooy ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ak kenn baa ñuy bokkaale Yàlla ak lenn. Bokkaale Yàlla moom dafay lakk jëf. Loolu moom suñ borom du ko toléré ci kenn. Yàlla moom ñor na ko lool ngir ñu wéetal ko. Ñor na ko, boo jàngee alquran rek xam ne ñor na suñ borom ngir ñu kennal ko. Fëgg na dënnam ne innanii ana allah, wér na ne man rek maa Yàlla te kenn du Yàlla ku dul man. Innanii ana allah te laa ilaha illa ana. Yàlla moom shahida allahu la wax, moom Yàlla ci boppam seedeel na boppam ak nekk gum nekk kenn. Malaayika yi seede ko, nit Yàlla yi seede ko. Suñ borom ñor na ko lool ngir ñu xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Wax ne wa qaala allahu laa tattaxisu ilahayni isnayni innama huwa ilahun waxid. Fëgg dënnam ne fa iyaaya farhabun. Loolu waxee nu fëgg dënn la. Moo tax ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla ak kenn baa ñuy bokkaale Yàlla ak lenn, seeni jëf moom lu niil la, lu ñu nanguwul lay doon, ci lu leer nañ, ci lu leer nañ. Kon nañu am tawxiid bu baax ni ñu ko Sëriñ Tuubaa joxe, nañu ko téye ak suñ fukki loxo. Yonent bi day moom moo gën a màgg ñëpp, te suñ borom moo ko wax ci alquran ne ko soo ma bokkaaleeg lenn rek sa jëf yëpp daal di sippiku. La in ashrakta la yaxbatanna amaluk, te kon wala takunanna min alxaasirin. Soo ma bokkaalee rek sa jëf yëpp day daal di sippiku, te da nga perte comme ñëpp. Loolu nag kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Mu jàll wax ne wala taxrim na, Yàlla boo ñu xañ ajra haza taalifi, tiyaabay taalif bii di téere bii, wala ajra xayrihi, du caaginu beneen yoolit budul moom. Nee na tiyaaba ji ñuy séentu ci téere bii, yow Yàlla boo ñu ko xañ, Yàlla na nga ñu ko jox, ak itam bépp yool bu ñu yaakaar ci jeneen jëf ju mën a doon. Daal ne loolu nag mi ngi ko ñaan bi jaahi sayidina, ci daraja yi suñu sang Muhammadin, te mooy Muhammad. Salla, Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama, te dolli ko ak musal.